Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem sénégalais yi, di wax ne sunu baay, sunu maam Bocar Samba Dièye, ñun sénégalais yépp dañ ko war a jàppale, soutenir ko ba banque bii nga xamante si nii moo ko yoreel xaalisam bii, mu fay ko ko te Yàlla tax. Ndax tribunal bu nu mën a dem, paa bi gañe ne leen. Banque bi lànk tëdd ci xaalisu paa bi ay milliards, sàccu ko, fenu ko, da koo liggéey. Bocar Samba Dièye, ñun ñii ñëpp avant ñuy juddu la nekk ci ceeb bi di liggéey, ñu juddu di dégg aw turam. Banque bi sukkandiku ci aw ñàkk a jàngam ba yoreel ko xaalis bu bari, bàyyiwu ko mu dem ak ñoom ci yoon. Tribunal buñ mas a dem, appel buñ mas a def, paa bi di gañe. Banque bi lànk ne du ko fay xaalisam. Léegi nag dafa jot sénégalais yi mobiliser wu, état bi jàppale leen, paa bi ñu fay ko xaalisam, parce que mag la, sonn na, yàgg na liggéey, te lii lu ko naqari la. Te kon sénégalais yépp dañ ko war a taxaw ci lii, soutenir ko, jàppale ko. Bu jaree nit ñi boycotté banque boobu sax ñu def ko, su jaree ku fa amoon compte nga tëj ko ñu def ko, parce que banque boo xam ne day triander nit, banque boo xam ne dañuy yóbbu nit ci yoon mu gañe la nga di ko jaay doole, boobu banque kenn waru koo wóolu di fa def sa xaalis. Ñoo ngi lancé appel président Bassirou Diomaye Faye, di lancé appel président Ousmane Sonko, ne leen jub, jubal, jubbanti gi ñu wax nan ko jëmale ci banque bii. Xaalisu paa bii mu fay ko ko, mu delloo ko alalam bala cee leneen a am. Bu nu bàyyi ba paa bi faatu ñu koy jéem a fay xaalisam, nanu génnee xaalisu paa bi ñu fay ko ko te Yàlla tax. Ndax paa bi ñun ñëpp ku ko xam ci liggéey nga ko xam, musuñu koo xam ci benn njuuj njaaj, ci liggéey leen ko xam, jaay ceebam, ñu jaay ko doole, jaar ci ñàkk a jàngam, tëdd ci ay milliards am, ñu dem ci yoon mu gañe, ñu gën a tëdd ne duñ ko fay xaalisam. Loolu c'est pas normal. Bokk na ci dossier yi nga xam ne ñoo ma gën a naqari. Barke alxuraanu karim, bu ma mënoon a takku laxasu xeex ak waa banque bi ban fay ko xaalisam, dinaa ko def, parce que paa bi yërëm naa ko, xool naa ko comme sama papa, xool naa ko comme sama maam, parce que mat na ma maam, man leer na ma ne paa bi mat na papa, sama papa. Su ma ko xoolee dama koy yërëm. Nit nag ni mu taxawee nii mooy yoon. Nit mënoo am sa alal ba pare ab banque di ci tëdd nga di ko bàyyeeg moom. Jot na ñun sénégalais yi ñu mobiliser wu taxaw ñu fay paa bi xaalisam, parce que mënoo ni yoreel nit ki xaalisam, tribunal bu ñu dem mu daan la, gañe la, nga continuer tëdd ci xaalisam. Loolu jaay doole la, loolu injustice la, te injustice kenn waru koo nangu fii ci Sénégal. Waaw, lu ñu tardeel Sénégal mooy injustice. Li rey 80 personnes mooy injustice. Injustice boobu ñu bëgg a jël teg ko ci kaw paa bi Bocar Samba Dièye, nañu taxaw ñun ñëpp lànk ne dañuy xeex injustice comme ni ñu ko doon xeexe démb. Waruñoo nangu benn banque di ñëw di jaay sénégalais yi doole. Bu jaree ngeen boycotté banque bi ngeen def ko, su jaree ngeen tëj compte banque yi ngeen def ko. Le président Ousmane Sonko, ñun xam nañ ne yow kuy xeex injustice nga. Le président Bassirou Diomaye Faye, xam nañ ne yow kuy xeex injustice nga. Ban bëggee jël toolu waa Njaga Njaawee Ndengleer, da ngeen a taxawoon lànk teg ci seen bakkan. Kon paa bi tey jii ñun ñëpp dañoo war a jël teg ci suñu bakkan, taxaw ne banque bi da nga ko fay xaalisam par la force. Bu fekkoon daa taxaw ne dañ maa yoreel xaalis képp yam ci sax ñu mën a wax, mais dañoo dem ci yoon, dem tribunal, paa bi di gañe, pa banque bi ne du fay xaalisu paa bi. Loolu moo tegewul fenn. Ñi ngi woo jub, jubal, jubbanti, ñu jëmale ko ci banque bi, na ko fay xaalisam ba pare dollil ko ci ay amende, ndax paa bi sonn na, mag la. Kum doonoon sa baay, kum doonoon sa baay doo ko seetaane nii. Ñooy liggéey ca banque ba te yoreel ko xaalis bi, kii bu doon seen baay du ngeen ko def nii, bu fekkoon seen maama du ngeen ko def nii. Kii bàyyi jàmbur la, maami jàmbur la, am famille, nekk fii ci Sénégal di patrimoine nag, patrimoine la ci jaay ceeb, patrimoine la ci jaay ceeb, nekk ab patriote. Patriote mooy ku bëgg réewam, te bëgg sa réew mi ngi yam ci nga yor sa alal investir ko ci Sénégal, jël ay doomi Sénégal ñuy liggéey, ngay fexewu bay taxawu Sénégal, di def lépp, di fay impôt, di respecter lépp, di ko fay fii ci Sénégal. Kon nañu ko taxawu, nañu ko jàppale, nañu ko soutenir ngir borom doole yi di bañ a taxaw di noot nit ñi. Loolu kenn waru koo nangu. Ñun duñ nangu injustice tey, duñu ko nangu suba, ndax démb nanguwuñ ko woon. Fay leen paa bi xaalisam, Yenn yi jaay doole la, yenn yi àq la. Ñun nag duñ bàyyi ba paa bi jóge fi ñu naan waa banque bi nangam nangam. Bi paa bi dund ci la ñuy taxaw di ko soutenir. Fay leen ko xaalisam, moo gën ci yéen.